Ñu wax jërëjëfatee maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, jërëjëfatee maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Amati na ndam, waaye aussi l'islam amati na ndam, ndax ndam bu maam Cheikh Seydil Hadji Malick mooy l'islam am ndam. Te tey li xew États-Unis, ku nekk gis na ko. Ab église boo xam ne ay catholique ñoo ko moomoon, doon fa def seen ay jaamu, communauté tijaaniya jënd ko ci ndimbalu mboolem taalibe yi, def ko zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Mu nekk mbir mu yéeme, mbir mu doy waar am ci États-Unis. Église moom ngeen gis noonu ci écran bi, église boobu la communauté tijaan jënd ngir lan? Def ko barabu jaamukaay Yàlla, bëgg ko def juma ci États-Unis. Mu nekk mbir moo xamante ni bu amee dañ koy sante maam Cheikh Seydil Hadji Malick ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ndax lépp li mu def ci taalibe yi moom moo ko waral ba tax ñu am xel moomu, am sañ-sañ boobu, am bëgg-bëgg boobu. Lépp luy ndamal diine ak ndamal lislaam la ñu di ci xuus di ko wuti. Te loolu maam Cheikh El Hadj Malick moo ci tàggat taalibe yi, tàggat ci njaboot gi, tàggat ci képp kuy taalibe, ba tax tey ñu di ko amal. Ginnaaw moom ba mu làqoo lu yàgg, ñoo xam ni gisuñu ko, fekke wuñ ko, waaye ba léegi ci barkeem la ñuy def li ñuy def ngir Yàlla ak ndamal islaam. Ñu jënd barab boobu di ko def jàkka ak juma. Mu nekkoon église, mu nekk ndam lu rëy ci lislaam, nekk loo xam ni lu ñëpp war a apprécier la. Waaye du ñu am ci sant maam Cheikh Al Hadj Malick kese, waaye dañuy sant mbooleem kuy kilifa diine, waaye mbooleem njabootam gi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk jamono jii di dund, te lépp nag di am ci seenu taxawaay, di am ci seenu juhdu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Lu rëy loo xam ni lislaam amati na ko, loo xam ni taalibi tijaan yépp amati nañ ko, mu nekk lu ama am solo. Kon nag ñoom it ña nga xamante ni ñoom ñoo boole woon seen lépp ba jënd ko, ba fay ko, ba deseelatuñu dara, ñooñu nga xam ñoo moomoon église ba fas yéene ko def juma, ñoo ngi laaj taalibe yépp tamit, képp koo xam ne mën nga cee jàppaat ba ñu gën ko soppi, bu mu gën a méngoog bërëbub jaamukaay Yàlla. Gis ngeen noddu nañ fa, macha Allah, noddu nañ fa ba pare julli fa, lépp rek ngir wane ni désormais bërëb bi jël nañ ko def ko bërëbu jàkka. Mu mel ni comme jàkka yépp, jàkka yi nekk ci mbooleem dëkku lislaam yi, mbooleem dëkku diine yi, jël nañu église ba jënd ko def ko bërëbu jaamukaay Yàlla. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit ñi, na ñépp ku nekk participer, ndax participer bi ngay participer ngir ñu jël foofu gën koo méngale ak jaamukaay Yàlla, gën koo méngale ak jàkka ak juma, dafay mel ni yow ku participer ci tabaxub jàkka wala tabaxub juma. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ni tabaxal nga suñu borom subhaanahu wa taala jàkka wala juma, Yàlla dina la tabaxal ay sato ca aljanna. Kon nag mbokk yi, daw leen ñu buuxante ngir lan? Gën ci jàpp ba gën koo méngale ak jumaa yeeg jàkka yi ci barke maam Cheikh Al Hadj Malick Sy, ndax lépp moom la. Tey yaakaar naa ni képp kuy jullit sa xol sedd na ci ndam li jullit amuti. Loolu lii di wane rek ni kër Cheikh Al Hadj Malick tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw. Waaye aussi tamit lii di wane ni diine lislaam tànki kanam la am, tànki amul tànki ginnaaw, ndax lépp rek ndamal kenn la, te mooy ndamal diine lislaam. Yàlla na nu Yàlla gën a taxawal, gën noo dëgëral, gën noo kattanal aussi, ba lépp luñ ci man ci defar rek ñu di ko def muy gën a jëm ci kanam. Mbir la moo xam ni mbir mu am solo la, taalibe yëpp di ko rafetlu, jullit ñëpp di ko rafetlu, Sénégal yëpp di ko rafetlu, ndax li ma wax rek, ndawal lislaam ndamal lislaam la. Te ñun ñëpp ak fu waay mën ci bokk it ci diine ji nga tey jullit rek, ci benn diine bi nga bokk muy diine lislaam. Kon nag diine lislaam jooju nga xam ne ñun moom la ñu bokk tamit benn, bu amee ndam rek suñu ndam ñun ñëpp lay doon. Kon yaakaar naa ni mbir mu rafet a ngi noonu, mbir moo xam ni macha Allah, yal na Yàlla gën a dëgëral, gën a taxaw gën.